Jàmma neex.
Dafa neex.
Jàmma neex.
Sida neex.
Jàmma neex, ñun moom lañu ñaan.
Jàmma neex.
Moom dafa neex.
Jàmma neex.
Sida neex.
Jàmma neex, ñun moom lañu ñaan.
Jàmma rekk a jara ut.
Ni jaara ut.
Ku fi indi ay danga rus.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakaatuhu. Ñu ngi sant Yàlla di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nuyu mbokk téléspectateur u Thiénaba TV, jiital ci nuyoo bi Baye Serigne Assane Seck, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yàggal ko suñu kanam te wéral ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nuyu kilifa diine yi, jaare ko si moom, waaye wàcc nuyu njaboot gi tamit, jaare ko si moom, nuyu imaamu ratib Serigne Cheikhou ak chef de village Serigne Alsane Ñaana Seck, nuyu monsieur Ndiak Sarr mi nga xam ni moom mooy sous-préfet bu Thiénaba. Ci moom la ñuy jaaree rek nuyu son excellence le président Macky Sall. Mbokk yi, amaat nañ mbégte tey teewaat ak yéen ci seen émission ndogu li tey ci samedi 9 avril 2022. Ñu war a ànd ak yéen rek ci seen émission ndogu li bi nga xamee ne saa su nekk bu ñu ndogoo ba pare dinañ leen ko présenté rek fii ci thiénabatv.com. Ci ponk yu njëkk yi dinañ leen waxal waxtaan ak yéen ci wàllu daara yi, demal leen benn ci daara yi wala benn ci sëriñ daara, mu waxtaan ak ñun rek ci cosaanu daara. Bu ñu fi jógee fàttali ko tamit dinañ ànd ak yéen kenn koo xam ne kilifa la ku nekkoon fii ci biir dëkk bi wala mu nekk ci bitib dëkk bi, macha Allah. Bu ko defee rek ñu fàttali ko, ñaanal ko Yàlla dugal ko àjjana te mu dëkk fa. Naafila tamit dinañ ci ànd ak imam Serigne Gora Seck, di imam ci grande mosquée bu Thiénaba, mu ñëw ak ñun ci naafila bis bi. Invité du jour muy ganu bis bi tamit dañu dalal kenn koo xam ni macha Allah dinañ ko dékk micro rek mu indil ñu mbégte moo xam ni dañ koy partagé. Bu ñu jógee ci loolu, suñu ponk bu njëkk bi ci wàllu culture, dinañ ci ànd ak ñi ci daan àndal, muy kër chef de village ak koor gi. Bu ko defee rek kër chef de quartier ak koor gi, bu ko defee rek ñu indil ñu wàcce tuuti stress bi. Kon noonu rek lañ koy toppee ci seen émission ndogu li tey ci samedi 9 fan ci weeru avril 2022. Dañuy dem régie ànd ak Alpha Ibrahima Sarr, dellu si waat.
Jàmma neex, ñun moom lañu ñaan.
Parce que comme caméra bi des fois dañu am ay rab ñu dem. Ah, jërëjëf, jërëjëf la régie, jërëjëf Alpha Ibrahima Sarr mi nga xam ni moo nekk ci régie bi ci liggéey bu am solo bi. Kon daara yi la ñu indil muy ponk bu njëkk bi. Àndoon nañ nag ak équipe bi nga xamee ni mooy équipe bu daara yi dem reportage, muy oustaz Mamour Mbeng ak Talla Sarr. Ñu dem fekki woon Serigne Mamadou Rokhaya Seck ibnu Baye Serigne Ousseynou Khoudia Seck, di xalifa Baye Serigne Jibrilu, Baye Serigne Madické Seck Rokhaya, macha Allah. Moom la ñu demoon seeti rek mu waxtaan ak ñun ci histoire Thiénaba ak daara, macha Allah. Moom la ñuy dem déglu ko, bu ko defee dellu si waat.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, xarit yi ak wëlëre yi, maa ngi leen di nuyu ci baatu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, di ñaan loolu li mu làmb Yàlla nañ ko Yàlla boole ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di siyaara kilifa diine yépp, waaye ma di ko njaal beenoo ci sunu wéyjur Baye Serigne Assane Seck mi nga xam ni tey moom la Yàlla teg ci sunu bopp muy sunu kilifa diine. Wax naa ni Allahu moom yaalamu xaysu yajal risalaati, moom xam na fi mu koy def, kon fu mu ko def rek fala. Kon noo ngi koy siyaara bu baax a baax, di ko ndokkeel. Waaye may siyaara kilifa diine yépp, kenn ku ne ca sees ba nga toog nam mu fa mottulil ñi nga donnu wàllu diine, jàll la ca Yàlla dimbali, dimbali sa njaboot. Di siyaara njabootu kër gi, di ñaan Yàlla na Yàlla doole sutura. Koor gi nga xam ni ci lañu bokk ne, Yàlla nañu ko àggale ci jàmm, waaye Yàlla na Yàlla nangul nu ko, ñu teg ca koor yi koor yi koor ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi di may wax Xam naa am na loo xam ne ku ne xam naa ko sax, sa xel des na. Kon yéen ñi may seetaan, lu ci waay xam te fekk sama làmmiñ ca aggul ngir sama njuumte mbaa sama ñàkk a xam, ngeen jéggal ma ko, ndax it xam-xam dajul fépp. Waaye kem li ma ci xam nag, dinaa ko mën a leeral. Thiénaba, sunu maam ji nga xam ni moo jur sunuy maam, kooku moo fi indi daara, bàyyi ko Gànnaar, ñu di ko wax Sërif Sekk, Sërif Aydara. Muy ñëw jóge Gànnaar, di naar bu xong, di ñëw Sénégal, ci tund Kébémer, di dal dëkk buñ naan Mbëkkëri. Am na jamono boo demee guy gëm daan dal, jël ab deram di ko wékk ca guy ga. Bu ñu xasee guy ga, xam nga guy dafa miinoon booba dañ koy xas ndax dañuy jariñoo cëgg li. Su deñee bu màggaatee, këpp këpp der ba day dellu si. Mu dafa jàngale nag diine, dafa tërbiye nit ñi. Bu delloom jotee mu dellu Gànnaar. Ba Yàlla dogal mu ñëw fi nag, dal fee ñu tudde tey Thiénaba Kajoor. Ñu ni Sërif de ñëw na, ba booba nit ñi dañ koy déglu, su waxtoom jotee rek ñiy jokkoo di jokk ndax agsi naam agseegul. Ñu ni ñëw na de, waaye ren ma nga dal guy Senaba Saar. Senaba Saar soxna la woon soo xam ni taamu woon na foofa, su wutee xotti wuyum ak ya ca aju, foofa lay suube ciwbam. Moo tax ñu ni day il est que mu dal guy cekk ca Mbëkkëri, ndax ma ngay dal tey, ma nga dal ren guy Senaba Saar. Ñi miin barab ba xam ko, ñi ko miinul dañuy laaj guy googu fan la ne. Ñu leen guy ga dey ma nga ca ñax ma ca sëkk ba, parce que Yàlla organisation dafa garaaw. Bu nawet jotee ba ndox am, ñax gu ne fa mu koy saxal dafay boole maroomam. Ku miin àll xam nga ko, fu xat ba ne xam nga ko, fu jorox ba ne xam nga ko, fu pal jinax ba ne xam nga ko, fu rëw ba ne xam nga ko, lu ne noonu la ko Yàlla, noonu la Yàlla bindee jamonoom. Booba nag ñaxum sëkk moo ne foofa, nit ñi di ko fekk, mu nekk fa di jàngale diine, yor daara foofu, loolu di ak dëkkam foofu Sénégal. Ba mu jël fa soxna, soxna sa ñu naa ko Kuna Jaane. Sikarkat yi sax da ngay dégg naan Maseer Kuna Jaane. Kuna Jaane santul Jaane, Xumma la sant. Waaye bokk na ci tur wa, te turandoom xam naa indi Jaane ja, waaye Xumma la sant. Kuna Jaane moomu moo fekk nag daara jaa ngi dox. Wax naa la ni la daara la fi doon doxal. Bi mu ñëwee ba dëkki daara jaay wéy. Ci biir daara jooju nag ci lañu ko joxe soxna suñuy wax Kuna Jaane. Kuna Jaane nag moo fa jur doom, doom ja moo tudd Masayar ca nun. Waaye moom baayam Musaa It la waxoon, Musaa It Aydara, Musaa It Sekk. Musaa It moomu nag moo wuutu baayam ca daara ja, yor daara ja, yor daara ja, yor daara ja, ba am jenn jëmmi jamono dañ daan def bu gàmmu jotee, dañuy wër di jàng Ibnul Muayyib. Kon loolu yàgg na. Na fa nit ñuy demee nag, tax ñu ne Damel Amari Ngoone, gis ngeen sërif bi fii dina leen xañ seen nguur, ndax daara ja rëy na, nit ñaa ngi ko fay fekk. Sërif daal di dem wax ko bis bi muy woote, sërif daal di dem seeti, fanaan fa ak ñoom ba asamaan set, mu ne ah, fii de li fi ne dëgg rekk la, te luy dolliku la, daa fi indi sama askan. Daal di dem nag jël Maam Ndaak Faal ñëw jox Sërif Aydara moomu, wala boog Sërif Sekk moomu ñu naa ko Musaa It. Musaa It moomu nag moo jur doom mu tudd Ahmadu Ndaak Sekk.
Keroog bisub tuddam, maam Amari daa ñëw, góor gi ngénte tudd doom ji, tudd ko Abdallah, muy Abdallah Seck. Mu daal di wax way juróom comme jarbaatama di doomam, mu ne ko buur du mbokk, sëriñ du mbokk, ni ma toll ci réew mi jox ko sama askan, mu am doom ma ñëw muy góor mu tudde ko ku dul man, yow dee ko wooyee Amari. Loolu moo indi baatu Ahmadou Ndack Seck, waaye noppam ba Abdoulaye Seck ca ne. Waaw, léegi mu ñu nekk fa nag, mu yor daara ja di jàngale ba moom it mu wuutu baayam ca daara ja, bi mu maam Cheikh Thiénaba Ahmadou Ndack Seck. Boo gisee mu ni àll ba allahu akbar, loolu la xam parce que ci la juddu. Àll mooy jàng alquran, àll ba mooy la sàmm sa ngor, liggéey loo dunde. Waaw, allahu akbar mooy jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Moo taxoon mu samp ko, ñu ni ñett was yi la ko sampe, waaye ay waajuram la ci fekk. Fa tabarakallahu, mu ne foofu nag, ne foofu daara jay dox, daara jay dox ba kóllëreem ak Sëriñ Seexu Amadu am, ñu bind leetar woo ko, mu daje fa ak ñam fa dajeel. Ba muy dem sax ca biir daara ja, daa yóbbaale ñaari dongo. Kon ma nga ko nekk daaraam, dafa yóbbaale ku ñuy wax Maajooja Faal, fekk ci dongo yi la. Maajooja Maasigee ko jur, Maasigi Maasamba Anta mi ko jur ak maam daag mi jur maa Amar daag ñoo bokk ndey ak baay. Mu xam ne kon mën naa yóbbaale doomam ji, yóbbaale kan Daawur, moom it fekk ma nga woon ca daara ja, yóbbaale leen. Daawur Biram Mbay Fay ko jur, Biram Mbay Fay Kumba Njaay Sekk, Kumba Njaay Sekk Maseera ko jur. Kon di sëtub maam Sëñ Canaba Amadou Ndak, ñoo ñaar la yóbbu, yiwi ña ca des. Moo tax bi mu fa jógee ba Yàlla yen ko lim ko yen, ci gàttal, mu fas yéene nag yoraat continuer daaraam, di seet nag fan lay làqu pour daara ji mën a sax, mu liggéeyal boroomam ci li mu doon noonu, waaye liggéeyal boroomam ci cër bii mu yor. Mu dem dëkk bu ñuy tàgg bari ñëw, doxul mu ñëw Rip, doxul mu ñëw Pir. Bu ñëwee Pir am na fa ay weer, Yàlla dogal mu jógewaat Pir nag ñëw ba Jaayaan, daje faak sëñ Jaayaan, penc mi bari mbooloo. Mu ne ko foo bàyyi ko? Mu ne ci Yàlla. Foo jëm? Mu ne ko ci Yàlla. Mu ne ko gan ko jóge ci Yàlla jëm ci Yàlla day, man duma ko bàyyi muy dem. Ci la ko dalal. Loolu dëkku maam sëñ Thiénaba Jaayaan. Bi fa dalee nag, feeñal fa yàllaam googu, feeñal fa yàllaam googu, samp fa daara ja, fekk sëñ Jaayaan mbir may dox ba ñu jox ko soxna suñuy wax Penda Mbay. Penda Mbay moo jur maam Ibra Penda Seck mi ngeen xam. Siiwam googu tax Mëgëy Ndaw dem fa seeti ko. Bi mu ko seetee gis ko ni ah, la nga xam ni moom la dammeel waxoon, mu wax ko, mu ni fii de dëgg fi ne te day jolli. Dem nag jël doomam di ñuy wax Roqaya Gay, teg ko ci fas ni yëtal leen ma ko. Ñu yët ko moom Roqaya Gay. Góor gi ni ah, man day damay door a yor sama nawle, te xam nga xeex bi mu jógee ak wër bi mu ne jekkoogul li mu bëgg dëgg ci boppam. Mu ne kon nag mënuma koo téye. Ñu delloosi ko ci maam Magay Ndaw. Maam Magay ni duma wuti di ñàkk, jël poosam, jël 100 dërëm ngor la ñenn ñi wax, ñenn ñi ni fanweer, ni nañ ko ko jox mu yor, waaye na ma yor sama doom. Kooku moo fa jur nag Tafsir Madické Seck.
Jërëjëf, jërëjëf Sëriñ Mouhamadou Roqe Seck, macha Allah. Saa soo ko dékkee micro rek, boo ko joxee sax thème dina la ci dolli leneen. Kon dégg ngeen histoire Thiénaba sax ni mu ko wàcce waate, macha Allah, jële ko ci maam Chérif, jaare ko ci maam Masayer, waaye jaare ko ci ki nga xam ne mooy maam Ahmadou Ndak. Cosaanu Thiénaba, lan moo indi baatu Thiénaba Seck, jaare ko ci guy Sénéba ba indi ko rek Fi nga xamee ni macha Allah moom mooy Thiénaba Seck gi nga xam ne moom fi la ñu dëkk. Kon mu nekk histoire boo xam ne histoire bu pertinente la. Waaye daara Thiénaba ak daara, kon loolu démb la woon. Maam Chérif mi nga xamee ni moom moo sos Thiénaba, ci moom mooy suñu maam. Ci moom nag moo implanté daara, kon moo sos Thiénaba waaye sosaale ko ak daara. Kon Thiénaba dafa juddu rek ànd ak daara, ndax moom sëriñ daara la woon, naaru gànnaar la woon, shérif la woon boo xam ne macha Allah moom xam-xam rek moom la daan wër te moom la daan joxe. Kon sëriñ Mouhamadou Rokhaya ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ci taxawaay yu am solo yi. Heure boo ko joxee micro rek dina la fàttaliwaat, wannaat la toogaay bi nga war a toogewaat, macha Allah, sukkandikuwaale ci mag ñi. May fàttali nag jataay bu gudd la seq ak Oustaz Mamor Mbeng. Dañ cee am luñ ci cuqati rek tuuti. Xam naa ni beneen dinañ ñëwaat ak yéen ci dossier bi complet. Bu ko defee ngeen mën a topp waxtaan wi ca commencement ba ba ca fin ba. Loolu suñu équipe bu daara yi ñoom ñoo ñu ko jëlali woon. Ñuy jaajëfal nag Serigne Alpha Seck di rakkam mi nga xamee ni macha Allah moom tamit mu ngi woon foofu ci wetam di ko wéttali ci taxawaay yu am solo yi. Dañuy dem rési dellu siwaat.
Jàmmaneex ñun moom lañu ñaan.
Kon jërëjëf Alpha Ibrahima Sarr, rubrique gu fàttaliku la ñu andil. Fàttaliku nag tey ñu andil leen góor goo xam ni ñu ngi koy jooy te noppeeguñu. Muy kan? Muy Baye Bakary Niang. Baye Bakary Niang bu Kër Ndiaga Sarr nekkoon xalifaam, macha Allah, moom la ñuy indi tey fàttaliku ko, ñu dem seetaan ko dellusiwaat.
Ndiouga Mbengue, jaajëf. Waaye du ñu mën a terminer te fàttaliwuñu ndono li nga xamee ni moo fi andi lii. Muy kan? Muy Mam Bamba mi nga xamee ni macha Allah moom moo doon def lii démb. Waaye bi mu fi jógee kan moo ko uutu? Muy Baye Madické Niang, macha Allah, nii la ko daan defee. Ba mu fi jógee kan moo ko uutu? Muy ki nga xamee ni mooy Baye Modou Marème Niang, moom moo ko uutu. Bu ñu tuddee Baye Modou Marème nag, dugg ci kër gi nga xamee ni c'est l'ambassade de Kër Ndiaga Sarr ici à Thiénaba, au côté du khalife général de Thiénaba. Ki nga xamee ni moom mooy ambassadeur am muy Baye Omar Niang, taxaw nii, taxaw ci wetam ay njabootam, ay doomam, muy xamee ci bëriñ Serigne Bamba Niang, Serigne Saliou, macha Allah, di kan di teeru ki nga xamee ni mooy seen waajur, di seen kilifa, muy Baye Bakary, nekk ci oto bi taxaw nii. Waaye jaajëf la Croix Rouge ci taxawaay yi nga xamee ni macha Allah taxaw nañ ko. Jaajëf la gendarmerie nationale ci taxawaay yi nga xamee ni taxaw nañ ko. Waaye jaajëf njaboot personnel bi nga xamee ni mooy njabootu Baye Bakary Niang ci taxawaay bi nga xamee ni taxaw nañ ko. Jaajëfal mbokk jullit yi, yàlla nañ ko yàgg a teeru, waaye moom yàlla na yàgg a wàcc fu maam Ahmadou Ndak teg ay tànkam ci buntu oto bi, macha Allah, njaboot gaa ngi noonu di wàcc. Baye Ndiouga, su ma mënee jege tuuti, mu nekk loo xam ne lu ama amam solo. Baye Ndiouga, image ba daan am moo amati, ña ko daan def ñoo ko def, fañ ko daan defee foofu la xewee, Baye Ndiouga.
Dafa am lu daw yaram lu ci tabbi, moo di fii ñu nekk mooy kër suñu wayjur Baye Modou Marème Niang. Waaye ki nga xam ne moom la tuddee seen wayjur wu tedd wa di Maam Bamba, Maam Bamba moomu tey moo ubbi bunt bi nag pour wayjuram wàcc, Maam Bakary Niang, muy lu ama am solo. Waaye imam Umar Niang, ci ni nga ko waxee, mi ngi nii taxaw, ni mu ko daan defelee magam saa yu waxtu wi jotee, mooy ñëw teeru ko, wàcce ko oto bi, ànd ak moom dugg ci biir, mu saafonte ak njaboot gi, ñaanal leen. Loolu amaat na. Ñuy jaajëfal bu baax a baax nag El Hadji Niang mi nga xam ni moom moo yore oto bi te di doomi góor gi, ànd ko ak ay magam, ànd ko ak ay rakkam, organiser li nga xam ne moom mooy yoon wi, macha Allah. Kon gis ngeen ko. Ñuy gërëm itam bu baax la gendarmerie nationale, ndax gis ngeen nañu bloqué buntu ba nele ngir lan mbooloo mi bañ a riir rek dal nag ci kaw góor gi, ndax wax dëgg Yàlla mag la te wéram demewul noonu. Kon jërë ngeen jëf, sécurité bi am na solo. Baye Bakary ngi noonu di wàcc nag ci kër magam, ci kër mbokkam, ci kër ki mu bokkal Maam Bamba, di sunu baay, Baye Modou Marème Niang mi nga xam ni moo fi nekkoon. Képp ko Yàlla mosaan nattu ci feebaru xel, ñu andil ko ko fii, mu faj ko ba mu wér, mu boole ko ay teraanga, delloo ay mbokkam. Am na sax ñu mu faj ba pare, ñu xam ne nag kër gii mooy seen kër baay, ñu far fi nag féete, far fi toog ba jaxasoo ak waa Thiénaba. Baye Bakary Niang wàcc na, macha Allah. Serigne Mortala Niang, sa nijaay, sa xarit, sa soppe, Baye Bakary Niang wàcc na fii nga xam ni moom moo di kër Baye Modou Marème Niang.
Ndeysaan, tubaarakallaahu, lii ma nga commencé ci maam Sëñ Touba. Kere bi nga xëy maam Sëñ Touba taawu na sëñ Bamba Niang, tegu ko ci basang gi, tegu ko ci basang gi, waaye da koo taawu. Moo tax doole ji mu am Yàlla jox ko ko fa tabaarakallaahu. Man mii nga xëy di nga maa nekkoon ca jumaay ja ci wàllu maçon di liggéey, loolee moo fa yóbbu woon.
Genn góor gu ñu bàyyi Cheikh Fall nee na ma ñaar ñii li tax seen doole ci Yàlla may leen ko, muy sëñ Cheikh Mbacke ak sëñ Bamba Ñang. Maam sëñ Touba bi mu leen di tudd tegul ni ci basang gi, waaye dee ne taw moo tax doole joojee rantare.
Serigne Mouhamad Seck ngeen seen ko nii mu topp ci ginnaaw wayjuram, ginnaaw maamam maam Bakary, ndax Serigne Souleymane wayjuram ak wàllam ca kër Ndiaga Sarr, macha Allah. Serigne bi, yaa ngi topp sa maam, lan nga yëg fii nga taxaw?
Waaw, sant Yàlla rek, sant Yàlla ak mbégte ak kontante, wax dëgg Yàlla, ak beneen yëg-yëg, yëg ni mag mu Yàlla gërëm te jaarale ko ci nungu ca ba mu waree nungu, daw ba mu waree daw, loolu amul pertement. Ndax Maam Bamba yaakaar naa ne bi mu tëddee ci kaw suuf, ci biir suuf ak léegi, mag mu Yàlla gërëm la. Te nag mag Yàlla bu ko gërëm ba pare di ko nunguwaat ci taxawaay yi, ci gis-gis yi, ci at mu ne tànki kanam la am waaye amul tànki ginnaaw. Loolu yëg-yëg boobu rek lañ am.
Liñ ciy jiital mooy sant Yàlla, sant gu wér ci suñu xol, ndax naka si daaw dañ fee bokk daje waxtaan, mu ñaanal nu, nu ñaan déwén Yàlla nañ fi fekk. Kon bu nu fi fekkee, Yàlla na Yàlla may ko wér, may nu wér ba nu may koo teewaat naka ni déwén. Ne loolu ñu ñaanoon, Yàlla nangul nañu ko. Kon Yàlla na ko Yàlla defal ak wér, defal nu ko, defal ko jullit yëpp. Bu nëgën si déwénee, ñun ñëpp ñu bokk fi teewaat, barki Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ baa ngi nuyu mbooloo mépp. Kaddu yi nag dañu koy tàmbalee ndax waxtu wi jot na. Dafa am ay kilifa yoo xam ni ak ay dëkkandoo ak ay wëlëre yuy sëfoor si nga xam ni dañuy ànd ak moom fenn fu ne, waaye jóge fa ngir jëmi Yàlla, ngir jëmi Yonent bi ak jëmi bis bi ak jëmmam ji ak jëmi njaboot gi, muy Alaaji ak Sëñ Bamba ak ñi mu ko seqal. Ñu seq ay wëlëre, kenn ku nekk foo nekk ak ci loo ne, ba bis bi ñëw nga bàyyi lépp, taal sa oto, jël sa gasoil, dem ba kër Njaga, ànd ak moom aw ci àll bi ba ñëw ci bis bi. Kenn ku ne xam na ni lu ñuy wut lu barke ak sutura ak ngërëmul Yàlla taxul ñu koy def. Waaye nag teraanga dafa am solo. Sëriñ bi bëggoon kenn ku nekk, bu doon dërëm la wala 15 wala nu mën a toll, nga génne ko ci sa poos, def ci ngir jëm Yàlla, ñu terale leen ko. Ñii sàkku loolu. Bu ñu paree nag julli, des na leen loo xam ni bu sañoon teraanga la boo xam ne nii dafa jóge ci Sëriñ Canaba wala yem ci ay loxoom. Kon mi ngi ñaan kenn ku nekk bu lii àggee ba ñu julli ba noppi, bu kenn yàkkamti loolee, nu bokk ko teewe, waxtaane ko. Kenn ku nekk mu ñaan Yàlla, ñu ñaanal ko Yàlla, ñaan Sëriñ Canaba Yàlla ak njaboot gi, ñaan fekke déwén.
Macha Allah, kon image bu am solo, image boo xam ni fàttali ñu góor googu Baye Bakary, waaye fàttali nañu tamit gàmmu dugg Maam Bamba ji nan lay demee ci biir Thiénaba. Waaye gis ngeen image bi aussi, liñ ciy jàngataat muy njabootu Baye Bakary, Baye Omar Niang jiite woon ko, déggaloon ko lool, macha Allah, àndoon ak moom ànd bu rafet. Tey moom moo taxaw nag yenu yen bi, macha Allah, ñu koy ñaanal Yàlla na Yàlla may ko ci ay ndam yu yaatu ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Baye Bakary, Baye Omar, ñu lay jaalee Baye Bakary, di ko jaale Baye Cheikh Thiénaba, di ko jaale njaboot gi, ñoom ñëpp bàyyiwuñu leen, macha Allah. Baye Bakary taxawoon na taxawaay yu am solo, liggéey fekk fii liggéey bu am solo, waaye jële woon ci liggéey bi fenn tam yóbbu woon ko fenn, ndax ku gis image yooyu dina xam ni lii ab liggéey bu yaatu la, moom moo tax loolu demee noonu. Kon Baye Bakary Niang ñu ngi koy ñaanal Yàlla na Yàlla dugal ko àjjana te mu dëkk fa ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu delluwaat di ko jaale njaboot gi yëpp. Dañuy dem régie dellu siwaat.
Jàmmaneex ñun moom la ñu ñaan.
Imaam Serigne Gora moom la ñuy àndal ci rubrique boobu ñu joxoñ, muy naafile. Naafile bis bi, macha Allah, imaam Serigne Gora moo ñu koy defal, ci moom la ñuy jaare ziyaara Serigne Cheikh Amadou Seck, imaam ratib bu Thiénaba, ak imaam yi mu bokkal grande mosquée bu Thiénaba, ak magi jàkka yi, ak waa Beyti Rahmati, ak daayira Zikrullah, ak ñi nga xamee ni daal ñu ngi taxawal seen bopp waaye di taxawal Cheikhu Thiénaba ci pénc maam Ahmadou Ndak. Ñu dem déglu imaam Serigne Gora ci naafile bis bi, lan la ñu andil tey.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا المختار صلى الله عليه وسلم. Mbokki jullit yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziyaarawaat, di leen jéggaluwaat, di leen jégal, di ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla boole jégal. Mbokk yi, ñu ngi ci weeru màgg wi, weer wi nga xamante ni ay xéewal ak ay tuyaaba la fees dell ci jaami Yàlla yi. Yàlla jox nu ko, baaxe ko xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy ashahr Ramadan al mubarak. Ñu tàmbali ko ba agsi tey jii ci guddik juróom-ñetteel. Ñu ngi ci guddik juróom-ñetteel. Mu bëgg leen a wax naafila gi nan la tëdde. Yàlla na Yàlla may nu julli ko, te suñ ko jullee li mu nu ci dig, Yàlla na ko Yàlla defal. Mbokk yi, nee na: man salla fiha rakaatayni yaqra'u fi kulli rakaatin bi fatihati alkitaabi wa qul huwa allahu ahad 12 marratan, kataba allahu lahu bi kulli xarfin qara'aha ibadata alfi sannatin, wa lahu min al ajri kaman at'ama ummata Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam 70 sannatan, wa saqaahum wa kasaahum, wa lahu thawaabun man a'taqa alfa raqabatin min waladi Ismaila alayhi salaam, wa lahu inda rabbihi da'watun mustajabatun, wa yaqumu yawma alqiyamati wa lahu nuurun min bayni yadayhi, wa yasurru ala siraati, wa yamurru ala siraati kal barqi laami'i, wa yashfa'u fi 70 mimman wajabat alayhimu naaru. Waaw, mbokk yi, julli gàngoog mooy jullik guddik juróom-ñetteel gi. Yàlla na Yàlla may nu julli ko, te suñ ko jullee li mu nu ci dig, Yàlla na ko ci Yàlla defal ci barke Alquranul Karim. Nee na képp koo nga xamante ni guddik juróom-ñetteel gi julli nga ko, julli gi ñaari rakkaa la. Ñaari rakkaa ngay julli, rakkaa bu nekk yaqra'u fi kulli rakaatin bi fatihatil kitaabi, rakkaa bu nekk nga jàng fatihatul kitaab wa qul huwa allahu ahad 12 maratan, nga jàng qul huwa allahu ahad 12 yoon. Waaw, ñaari rakkaa, rakkaa bu nekk nga jàng fatiha, jàng qul huwa allahu ahad 12 yoon. Ñu ne soo ko defee, kataballahu lahu bi kulli harfin qara'aha ibadata alfi sannatin. Yàlla dina la bindal yoolub araf bu ne nga jàng ko ci saar wi, araf bu ne dina la ko ca defal yoolub ku jaamu Yàlla alfa sannatin, 1000 at. Waaw, képp ku jàng, ku julli naafila gi, jàng saar wi mu la jàng wax, dina la ko defal araf bu ne jaamu Yàlla, ku jaamu Yàlla te Yàlla nangu jaamu ga 1000 at. Wa lahu min al ajri kaman at'ama ummata Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla dina la defal yoolub ku leel mbooleem xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla dina la defal yoolub mbooleem ku leel xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 70 sanna, maanaam diirub 70 at. Waaw, 70 at yoo xamante ni da ngay leele xeetu Muhammad gépp sallallahu alayhi wa sallam, di nga am yoolub ku julli julli gii. Wa saqaahum, leel leen, jox leen ñam ñu lekk ba suur.
Wa saqaahum, nga jox leen ñu naan ba mandi. Wa kasaahum, nga solal leen yére, nga muural leen seen awra, maanaam utal leen yére yu baax. Ginnaaw bi nga leen joxee ñu lekk ba suur, nga ñu naan ba mandi, nga solal leen yére yu yiw, seen xol sedd. Yool boobee Yàlla dina la ko defal ci julli gi diirub 70 at. Wa lahu sawaabu man a'taqa alfa raqabatin. Te du ca yam, dina la defal yoolub ku goreel 1000 jaam, nga goreel leen ci yoonu Yàlla. Min walad Ismaila alayhi salaam, ci doomi yonent Yàlla Ismaila alayhi salaam, di nga am yoolub ku goreel, ku julli julli gi, di nga am yool boobu. Wa lahu inda rabbihi daawatun mustajabatun, di nga am yoolub, Yàlla dina la defal ci julli gii ñaan goo xamante ni ñaan Yàlla da koy nangu ca saasa. Wa lahu inda rabbihi, di nga am ca sa borom daawatun, ñaan goo xamante ni mustajabatun, dañ koy nuyu, dañ koy nangu, Yàlla day nangu sa ñaan. Wa yaqumu yawma alqiyamati wa lahu nuurun min bayni yadayhi wa yamurru ala siraati kal barqi laamia. Te su la defalee ñaan gu ñu nangu, nee na yawmal xiyaam bu ñu dekkee, Yàlla dalay defal leer goo xamante ni day leer naññ, di daw ci sa kanam, ne ci sa kanam leer naññ, ba ku la xool xam ni kee day ku texe la, kanam gu leer naññ. Nee na ku julli julli gii, Yàlla dina la ko defal ci barkeb weeru koor gi. Te wa yamuru ala siraati kal barqi laamia. Te nee na bu ñu demee bay jéggi siraat, nga xam ne mooy jamono joo xamante ne jamono ju tiis ju tar, muy jéggi siraat. Nee na su boobaa yow mi nga xamante ni góorgóorlu nga ba julli julli gii ci guddig juróom-ñetteel gii, booy jéggi siraat day mel ni xefe xippi, comme ni ko wolof di wax, xefe xippi, kal barqi laami, comme melax gu ni xayyi. Waaw, nga xam ni boo yeexee sax doo ko gis ndax gaaw. Waaw, melax goo xam ne day jékki-jékki ni xiin wu ñuul kukk, jékki-jékki melax ga ni xay, noonu mu gaawee, yow booy jéggi siraat noonu lay gaawee. Wa yasfau 70 mimman wajabat alayhimu naaru. Est-ce que nee na du ca yam, te di nga rammu 70 nit ñoo xamante ni waroon na ci ñoom ñu dugal leen safara ndax seen jëf yi ñaaw. Yàlla bu la defalee lii ba pare, dina la may nag occasion nga rammu 70 nit ñoo xamante ni dañoo waroon dem sawara, nga jële leen, nga dox seen digg sawara, dugal leen àjjana ci guddi gi, muy guddi juróom-ñetteel gi. Kon guddi gu màgg la, guddi gu rëy la, guddi gu ami tuyaaba la. Yàlla na Yàlla may nu julli ko, te suñ ko jullee Yàlla na ko Yàlla nangu ci barke Alquranul Karim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf, jërëjëf Imam Serigne Gora Amin ci ñaan yi nga xamee ni macha Allah toftal na ko rek ci ginnaaw bi mu ñu joxee naafile bis bi. Ma fàttali leen ni naafile bis bi kon ñaari rakka lay nekk, rakka bu nekk Fatiha ngay njëkkee, teg ci 10 Ixlaas ak ñaar. Macha Allah, moom mooy naafile gi, ñaari rakka, rakka bu nekk benn Fatiha ak 10 Ixlaas ak ñaar. Yàlla nañu Yàlla nangul suñuy naafile, nangul ñu suñuy jaamu Yàlla.
Jàmm neex ñun moom lañu ñaan.
Ganu bis bi lañ ñu joxoñ tey nag, ñu ànd ak ñoo xam ni macha Allah seen xalaat rafet na lool, seeni jëf tamit rafet na lool, muy Grand Ndogu. Grand Ndogu nag ay jeunes yu dajaloo lañ, dëkk Thiénaba, macha Allah, bokk ndey bokk baay, waaye dajaloo rek di def te Yàlla tax. Lan la ñuy def ñoom? Loolu la ñuy dem seetaan te dellusiwaat.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu jël nuyoo bu tedd bi nga xam ñu ngi koy jaaral ci kanamu caméra Thiénaba TV, Teg ko ci loxo sunu kilifa ñun ñëpp, muy bàyyi Sëriñ Assane Seck, di ko ñaanal fan wu gudd gu ànd ak wér gi yaram. Yàlla na Yàlla defal ko li mébét lépp ci dëkku maamam bii, Yàlla may ñu ci lu kawe sunu njort. Di ci toftal imam ratib di imam Serigne Cheikh Amadou Seck, di nuyu Serigne Alassane Niane Seck mi nga xam ni mooy chef de village bi, mais ñëw fii ci quartier Mame Daour Diop, comme fi ñu àddoo ngeen di teewlu ci daara Soxna Ndeye Fatou Mboup, jël nuyoo bi teg ko ci loxo kilifa gi muy Serigne Cheikh Tambidou. Xam naa mbokk yi, bala may continuer ci wax ji, tey moom dama am ay gan yu tedd, muy lenn ci ay doomu Thiénaba yu ñëw seet si daara ji, indi seen i taranga, mu nekk lu am solo. Loolu moom incha Allah am nañ ci ay kaddu, waaye balay kaddu yi dañuy bàyyi rek Serigne Modou Mbrox Cissé mu présenté ñu mbooloo mii nga xam ñoo xam jëf ju tedd ju noble ji, xalaat ko ci heure bi jara xalaat, mais aussi xalaat ko ci jamonoy weeru koor, muy weeru promotion, mu présenté ñu mbooloo moomu. Bu ñu paree incha Allah ñu sànni suñuy kàddu contentement.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu islam bi yëpp, di nuyu, di jiital ñu nuyoo bi Baye Assane Seck, di ko ñaanal yal na Yàlla bàyyi ko fi ci suñu kanam ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Suñ ko nuyoo rek dañuy daal di nuyu umma islamique bi nekk Thiénaba bi yëpp. Xanaa di jubali direct rek, macha Allah, ci oustaz Mamor li mu wax. Moom ndeysaan dafa baax rek, waaye macha Allah lépp rek mënoon na cee taxaw, ndax moom mooy ñun, ñun ñooy moom, ndax ci groupe bi la bokk, macha Allah. Xanaa di ko njëkk a présenté moom oustaz Mamor Meng, ndax lii ñuy def, macha Allah, suñu kilifa la ci, ndax avant ñu ciy teg benn pied, benn tànk rek, ñëw nañ ci moom, waxtaan ci ak moom, bañ jox ñu ciy xalaat, macha Allah, may ñu fit ñu doog a dem. Kon yal na Yàlla barkeel ko.
Amiin, amiin.
Di toftal ci man muy Modou Cissé Mbroox ak Pape Gora Diagne, Alioune Fall, Madické ak Madické Guèye ak Talla Sarr ak ñi nga xamante ni ñëw ñu, ñoom Talla Guèye ak ñi nga xamante ni ñëw ñu ñëpp, macha Allah, di sant ak ngërëm ak ñaanal Yàlla ñaar ñii, mooy ñi nga xamante ni ñi ngi jël seen wërsëg di ko ci def, ak ñi nga xamante ni gis nañ mbir mi waaye kat seen wërsëg jàppandiwul, waaye ñi ngi toog di ñaan. Kon nag xarabuñ kenn, mooy ñaanal nañ ñëpp, ndax ñaan ñi doo nga am fii, mooy ñi nga xamante ni mën nañ di def ak ñi nga xamante ni ñi ngi ñaan naan Yàlla na mbir mi jëm kanam. Te alhamdulilah ñi ngi ciy gis résultat bu baax a baax a baax a baax, ba Yàlla def na, macha Allah, ñi ngi ciy gis tànk. Ñun daal li ñuy sàkku te di ko ñaan mooy yow mii ñu di ñu seetaan, ñaanal ñu Yàlla lii ñuy def, Yàlla buñ ci gis suñu bopp, Yàlla bu ci ngistal am. Su ci ngistal amee, Yàlla na Yàlla xëcc ñu bàyyi ko ci barke Yonent bi. Ñun daal ñu ngi sàkku loolu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ah, jërëjëf, jërëjëf Serigne Modou Mbrox Cissé ci kàddu yu am solo yooyu. Xam naa li may njëkk a leeral rek ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy seetaan mooy lii yéen sàkkuwu leen ko, ndax yaakaar naa du ci daara ji rek ngeen di ñëw, yéen nga dem ci daara jëpp, daara yëpp macha Allah, di jël seen wërsëg ngeen koy séddoo ak ña fa nekk. Mais démb bi ma yëgee ni ci man ngeen tànn pour ñëw ci man tey, waaye naroon na ñëw rek dem, man leen déedéet, man du ma doxee noonu, ndax dafa am mbir yoo xamante ni bii faaw jaamu Yàlla yëg ko ni am na jëf ju tedd ay doomu Thiénaba ñoo xamante ni bii dëkku diine la. Sunu maam Ahmadou Ndak sanc ko ci 1882 ni àlluwa àll ba allahu akbar, ay doomam ñu yar leen ci pays l'islam, ñu am xalaat bu rafet ba pare tànn weeru rafet muy weeru koor. Sëriñ Modou, fi ngeen ko jàpp foofu la. Gis nga li ngeen def nii ci biti weeru koor bokkul ak ci biir weeru koor, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci benn xadis mu ni jëfu doomu aadama yi dañ koy ful ci 10. Yenn saa yi nga jëf ñu ful ko ci lu ëpp 10, yenn saa yi nga jëf ñu ful ko ci 700. Mu ni illa sawm, ba mu des koor, ndax fa innahu lii wa ana ajzi bi. Koor moom man Yàlla maa ko moom, ca maa koy fayal sama bopp. Kon lan mooy loolu? Mooy benn jëf ju baax ci weeru koor ak fayam dafa romb 700 di dem. Moom laay tuddee caisse noire tuyaaba, dañ lay bàddil. Kon yéen fi ngeen xool nii mooy bàq moo tooy, te fi ngeen ji foofu la. Yàlla na Yàlla defal leen tawfiq ak taysiir. Ba pare nag ngeen ñëw jox ko ay ndongo daara tout tànk yoo xamante ne bii macha Allah, gis ngeen leen heure bi ñuy jóg, ñi naan alif lam miim, ñi naan xaa miim, ñi naan a ba ta, kenn ku nekk di jàng, ngeen ñëw séddoo ak ñoom seen wërsëg. Ñi ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala, lu ngeen man ren Yàlla ngeen man lu ko raw déwén. Yàlla dem ba seen mbooloo mii, waxuma sax ay billet Màkka, mais lépp luy xéewal ki def lu baax ni ah man de bëgg na maa joxe ay ndogu, mais mbooloo nga ne commencé na ko, kon xaaral ma ñëw jël sama participation jaarale ko ci ñoom ñu joxel ma ko. Yàlla na dem sax nag ba lii romb ci cadre ndogu, mais ñu dem ba wàllu zakat house, ñu war ko mën a taxaw ci dëkk bi, kër goo xam këru azaka la. Boo ko defee incha Allah ñu fay dajale azaka yi di ko joxe ca loolu lépp. Seen mbooloo mi Yàlla na jural borom xel yu rafet yi ñu xalaat xalaat yooyu yëpp ba àgg ca. Di kontaan trop nag ci dalal leen, ndax Thiénaba TV, Mame Mor Mbengue benn élément la ci biir Thiénaba TV, ndax bari na émission yu ñu dem. Xoola suñu trio bi, yenn saa yow yaa ñu dawalal, sëñ Talla Sarr caméraman daara yi, Et puis seen ànd bi aussi, ni ma leen di gisee, yëg leen ni maa ngi am ci yéen cofeel. Man noonu laa mel ci doomu Thiénaba. Doomu Thiénaba bu moytu dama koy gañe man, ndax man du ma ko yem fenn. Ki bëgg ma yem ko fenn, kooku laa yërëm, parce que man damay dem ba jeex ci doomu Thiénaba, parce que man Thiénaba laa am ci biir, moom laa am ci biti. Kon daal yàlla na Yàlla defal leen tawfiq ak taysiir. Sëñ Talla Sarr, maa ngi nuyu waa Thiénaba TV gépp, maa ngi nuyu DG Alpha Ibrahim, di nuyu sama nijaay El Hadj Moussa Ndiame Gueye. Kon dañu koy yemale foofu incha Allah. Bu ko defee di leen jaajëfal ci tuyaaba ji ngeen def. Képp ku gis sunu vidéo bi, nañu ñaanal sunu xale yi, xam ni seen loxo set na, mën nañoo bokk ak i mag. Lii rek la, incha Allah na gën a yaatu. Képp kuy def lu baax daal, boo ñëwee jox ko ñii, ñi ngi koy joxe. Ndax rek xoolal, avant ñu commencé vidéo bi, dina bañ ni kenn du leen filmer. Man maa leen dañ leen di filmer kay, dañ leen di filmer, parce que Ousmane Ibn Affan ci def lu baax fang Tabuk, dañuy fang def lu baax, amee fa Yàlla mbay Yàlla ko. Kon mbokk yi, fii daal la ñuy teg suñu baaraam incha Allah, di jaajëfal mbokk yëpp. Fii lay xewee ci daara yi Soxna Ndeye Fatou Mboup, ngeen ànd ko ak directeur daara ji di Mame Mor Mbeng. Ci njaboot gi nag, macha Allah, ñu ngi nuyu Soxna Dior Mboup, di nuyu Soxna Aïcha Mboup, ñooñu samay soxna lan, mais di nuyu sama taaw Soxna Yaa Sayda, Soxna Xadijatu Mbeng, xam ne liggéey bi moom moo ñu fa wóotu ak xale yi ne ci daara ji yëpp, macha Allah. Haza wa salli allahumma ala sayyidina Muhammadin.
Mu ngi noonu, macha Allah, mu am solo lool. Grand ndogu, grand ndogu. Kon xalaat la boo xam ne xale yi am nañ ko, macha Allah, muy xale yi quartier bii nga xamee ni fi la Thiénaba TV nekk, muy quartier Tafsir Mame Mor Gueye, lëkkaloo ko ak waa xale yi dëkk bi, ñoom ñëpp, macha Allah, di ko def fii ci dëkk bi. Grand ndogu, def te Yàlla tax, mooy bu ndogu jotee ñu dajale seen i déem ak seen i daqaar ak ñi nga xam ne dinañ leen ci jàppale, woo leen ci Yàlla, ñu jàppale leen ci, jàppale leen ci wàllu café, jàppale leen ci wàllu mburu, jàppale leen ci wàllu suukar, jàppale leen ci wàllu beurre ak chocolat, lépp loo xam ne rek nit da koy ndogoo, ñu jàppale leen ci. Ñu ñëw teg seen i cinu café, defar ndogu, dem ci benn daara, ndogook ñoom. Kon loolu la xale yi di def, macha Allah, mooy grand ndogu, def te Yàlla tax pour daara yi nga xamee ni ñoom ñoo nekk Thiénaba ak li ko wër. Ci loolu nag, kuy def yu baax baax yooyu, macha Allah, xam naa nit a ngi koy seetaan di wax ni lii de man bëggoon naa cee dugal sama dërëm wala sama ñaar dërëm, wala sama junni sax, wala sama 2000, wala nangam ak nangam, wala sama suukar, te Yàlla tax. Waaye boo bëggee def loolu, ci numéro yi ngay woote: 78 278 34 35, 78 278 34 35, wala 77 909 95 03, 77 909 95 03. Ñaari numéro yooyu ñëpp ñu leen wax, am na Wave, am na Orange Money. Kon képp koo xam ni mën naa jàppale ñi nga xam ni initiative bi ñu am, initiative bu noble la, muy grand ndogu, muy defar ndogu, fexe topp daara yi nga xamee ni ñoom ñoo nekk, tax tout tànk yi nekk fa, nekk ay internat, ñu dem ndogook ñoom, changer seen ndogu tuuti, jàppale leen, jàppale tamit sëriñ daara bi, jàppale directeur u daara bi, waaye jàppale daara ji. Loolu tamit nekk na mbégte moo xam ni yool bu rëy moom moo ci nekk. Kon ku ci bëgg a dugal sa loxo rek, numéro yooyu moom ngay woote, mooy numéro yooyu ngay gis muy daw ci suufu écran bi. Bu ko defee rek, boo leen jàppalee, sa bopp nga jàppale. Kon dañuy dem régie, dellu si waat.
Jàmm a neex, ñun moom la ñu ñaan.
Jërëjëf la régie. Kon cinquième rubrique bi, muy juróomeelu rubrique bi, mu ñëw ñun ci wàllu culture. Wàllu culture nag, kër chef de quartier ak koor gi moom lañ daan àndal. Tey moom la ñuy àndal, dañuy dem seetaan leen, dellu si waat.
Sénégal a neex a neex, suñu réew mi rekk a neex, ku fi ñëw ñu teeru la, réewu teraanga la.
Sénégal a neex a neex, suñu réew mi rekk a neex, ku fi ñëw ñu teeru la, réewu teraanga la.
Sénégal a neex a neex, suñu réew mi rekk a neex, ku fi ñëw ñu teeru la, réewu teraanga la.
Sénégal a neex a neex, suñu réew mi rekk a neex, ku fi ñëw ñu teeru la, réewu teraanga la.
Olof ba Pël ba, Joola ba Bambara, Tukulóor ba Soose ba, xeet yépp benn lañ.
Tey de moom koor gi dafa tàng.
Wallaay, loolu moo wax ju yàqu la. Jarul wax. Koor gi def tàng moom.
Ah, waa ma ni.
Def mel ni ba mu commencé.
Ngeen yaakaar ne suñ toogaay bi mënuñoo lido waay.
Lan? Dégguma la de.
Ah, lido.
Loolu gone yu njëkk ya doon di.
Ah, lido.
Ba ñun mag ñi mënuñu ko.
Yow sa téléphone amu ko yow jox.
Ah, yor naa application bi de.
Waaw.
Moo gën toogaay bi.
Waaw, moo gën toogaay bi.
Rek am nga ko li tax ni mu toll kañ sa téléphone bi.
Yor naa ko de.
Kii moom
Baba Jox moom, tout est possible avec moom. Barki Baba man kii
Ah, yëf yi ñëw na de.
Ah.
Waaw.
Yow nag banka sa yeeli.
E banka tànk.
Non, da ngay banka sa yeeli.
Barki Serigne Ogi, tey laa leen di def keteme di tey.
Ah.
Bu dee lee da ngeen di jaay man. Man foofu naa ci.
Ah, am naa six de.
Li mu doon sa téléphone dong moo tax nga ñuy jiitu.
Yaay dox.
Ah, mooma dara.
Kaarale. Barki Baba, tey dinaa la.
Cinq.
Ma jaar ak ñoom, ñoom Sele ak ñoom Mamadou ñëpp.
Tey moom daa mel ni maa
ci lii da xam nga ne yow mënoo maa jaar.
Ah, déet.
Li ma
Nekkal nit.
Waaw, doxal.
Cinq, jàpp naa ko.
Li mu dogal sa téléphone dong. Taxawal rek, taxawal rek. Dinaa duggaat, dinaa duggaat.
Maaleykum salaam.
Ah, waaye nijaay nag, yéen xanaa déggoo leen sama nuyoo bi.
Waaleykum salaam.
Nan lañ lay déggee lido bi?
Ay waay.
Dañoo concentré wu ci lido bi.
Ah, lido bee tax kon fayoo leen ma.
Wallahi fi ñu nekkoon def ne kii dafa doon jàpp.
Yéen xanaa wóoroo leen, nijaay.
Ah kay.
Lido moom day
Wóoroo leen
Yéen ngeen woor ba pare nekk ci rido bi, mag yi jëmmu toll nii yéen.
Daa xaram.
Foofu ngay loolu ngay werante, daa xaraam wala xaraamul. Loolu yëpp du ma ko wax nijaay, boo ko xamul man xawuma ko. Mais nijaay, ngeen woor magum jëmmu toll nii yéen. Ah, demoo leen ci jàkka ji. Yoroo leen seen kurus yi, ngeen nekk ci rido bi di rido pour la.
Téléphone rek man wàcc naa.
Léegi seen kurus yi lan la leen njariñ kon?
Suba ba léegi ñoo ngi ci di xanaa kay Ah, suba ba léegi ñoo ngi ci kurus yi.
Suba ba tey. Est-ce que julli ngeen tisbaar?
Ah, daa jot ah. Tisbaar daa jot.
Moo jar a laaj de.
Foofu nga toll. Ba xam daa jot.
Tisbaar jotagul sax.
Nijaay, man maa ngi génn te ñëw. Waaye war ngeen a yeddaat seen bopp de. Magum jëmu toll nii yéen ngeen nekk ci rido bi, xam ngeen ni du yoon de.
Maa xam ne ma ngi jëm toll yéen.
Yow.
Ah, xam nga li ñu sa jabar ji wax man dara sama yaram trop.
Ah non, du loolu de kii.
Seen bu lay ko jàngal moo tax. Xale yi moom.
Jabaram ji di seetaan Oustaz Modou Fall rek di sonal fii.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ngeen def?
Ah waaw, ñoo ngi fi rek.
Ah.
Yéen ngi ci jàmm baax.
Doomu imam.
Alhamdulilah, ba yaa ngi ci jàmm.
Doomu imam, na nga def?
Alhamdulilah, bu baax, xale bu ndeysaan, xale bu yaru.
Ma ne sama papa moom yónnee imam.
Ah, mu leen. Ndeysaan, ku baax.
Bu baax.
Maa jox suukar koor si.
Suukar koor. Mooma de. Ma xool. Merci, soo demee nga sant.
Soo demee sëñ Saw.
Eh.
Xaalis bi de duggal biro.
Chef de quartier nu muy def ak moom? Chef de quartier nu muy def ak Ah, chef de quartier nag.
Kër kan, kër kan? Kër kan laa la wax.
Sa kër na kër chef de quartier. Chef de quartier.
Eh eh.
Waay, soo demee nga santal ma sa papa, nga gërëmal ma ko, nga ne ko jot naa.
Eh, déglu leen.
Lu ñuy déglu.
Déglu leen ko.
Ma ni déedéet, ma ni lu ñuy déglu. Xaalis bi li ko fi dugal génnewu ko fi. Ma ni li ko fi dugal da ko fee génnewul.
Jox leen ko xaalis, jox leen ko xaalis.
Li ko fi dugal génnewu ko fi.
Ah non.
Dama ni.
Bàyyi xaalis.
Li ko fi dugal génnewu ko fi. Dama ni, ma ni.
Ngir
Baal baal baal.
Xale yi.
Waa, jox leen ma xaalis bi ba pare.
Baaba Diop.
Eh, lan la, lan la? Fii kër kenn mënu fee sees. Lan mooy seen problème?
Waay.
Ah.
Man.
Eh, kaay fii, kaay. Taxawal. Yow réglé woo dara.
Ñu ràbb rek.
Yéen boo leen gisee jigéen nag seen fit yi day dem. Lan la?
Astafurlah boo yow de.
Waa, jeex na, jeex na.
Boo leen gisee jigéen nag.
Yónni woon.
Eh.
Kan?
Moom imam moo ma jox enveloppe bi.
Waaw.
Pour mu jox leen ko yéen ñaar.
Ñaar ña?
Ma ñëw ñuy këf enveloppe bi.
Ñan ñaar lay jox enveloppe bi? Fi ñett paa ne fi nga ne.
Kan moo ko?
Eh eh, xoolal.
Nii la.
Ay waay, laa gis
Ñanku man.
Ñanku, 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 ñanku.
Man maa la gën a
Taxawal, taxawal, taxawal. Ñanku, taxawal, taxawal. Ki nga doon dafa gaañu. Ki nga doon dafa gaañu. Ñanku, ñanku. Déet, déet, ñanku, ñanku.
Ah.
Taxawal, taxawal.
Munu leen, munu leen. Kii. Ah, yéen munu leen bàyyi. Bu ñu waxee mbaleen mbajale ngeen yéen lan la ngeen jotee kii ba ko doon. Ah.
Taxawal, ñanku, ñanku, xaaral, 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 xaaral mu àggale.
Doo ko déglu yow, doo déglu kii ñëw.
Noppi.
Imam jox ma enveloppe ñu jël ko.
Waaw.
Te imam dani ma jox ko nenu baxal ak ñanku.
Ak ñanku. Ñu ñaar ñoo ko moom.
Loolu.
Ñoo moom enveloppe.
Ko moom kay.
Li fa la.
Imam.
Li enveloppe bi.
Doomu imam,
Maa ngi dem.
Baax na waa.
Eh, imam juumu. Doomu imam moom yaakaaroo def ju.
La la la. Kii dama lu mu wax sax. Mais imam moo Pour lan?
Moo jox enveloppe bi. Ah, xam naa dañoo may enveloppe bi, am leen lii.
Waaw.
Jox leen ko, jox leen, jox leen lool.
Baal.
Jox leen lool. Ñun jël enveloppe bi.
Xoj. Ñaanal de. Am. Xoj. Yàlla Yàlla jox leen. Eh, kii enveloppe bi léegi seetam xas xas di ñëw.
Gaw ma ko de.
Waaye yow lii.
Waaw, gaw ma ko de.
Lii du buur buraake la. Eh eh eh, man.
Yow kii Baba jox si muy weer.
Baaba.
Waxuma loolu de man
léegi. Lii lu ñu war a def.
Déedéet.
Lii mbuur buuraake la.
Ah, lii muur, lii muur, lii muur karake la xamul nga.
Bii de séeréer laa la boo ko bii. Séeréer laa la.
Waaye mag du caaxaan waay.
Sama taab bi, sama taab bi. 10 000 jarul taab nag.
Waxuma loolu de.
Yow, ñii lii dañ ko def nii wala ah damay waaw man.
Da koy jéem.
Door ma, door ma, ma xool ndax maa ngi dox.
Ëpp.
Maa ngi dox, maa ngi dox.
Waaye yow Mbéj ba saf na de.
maa ngi dox, maa ngi dox. Maa ngi
Xaaral ma ne bala nga ma cee teg loolu boobu mbéj.
Mënoo koo dem.
Ma ne
Dama ne chef de quartier. Xaalis bi nag ba xam nga ne seet na xol lool fi mu ne nii.
Lool, lool.
Yow noo koy dundee?
Man da xamal laay xalaat. Xale ñëw fekkan ñu fii dañuy nax te ñoo daw.
Ak ñu am mbaadoo la.
Dëgg de.
Booy, kan dem ndax ñooñu.
Ma ni.
Ëppoo maay dal la de.
Yow toogal.
Yow mënoo
Yow toogal, yow mënoo dem.
Yaay toog, yaay toog, yaay toog.
Desal ñu dugg ci biir rek, desal.
Déedéet, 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 du dëgg de. Neen bakal moom jox lii. Lii de kara dem ko def ci butéel sangoo ko rek. La ilaha illallah. Tey baax na de. Ay waay, su suba naree bon, Yàlla na mel ni tey. Ndax gone yi mën nañ.
Dama juum, dama juum,
Loo juum?
Dama juum xaalis bi.
Loo juum?
Dama juum.
Waa léegi soo juumee nag?
Mooy.
Tey di han maa lelo han. Soo juumee loo juum? Ayo.
Xaalis bi.
Xaalis bi.
Mooy sànq, mooy sànq fii. Ah, ani kii nee na ma.
Maa la ko ñaan, tooga. Ñànku.
Jox ma, jox ma xaalis.
Yow, gis nga, gis ci man.
Waaw, xaalis bi.
Ñànku tey. Lañ koy lijjanti man ak yow. Xaalis bi dangaa juum, sa nijaay yóbbu na xaalis bi ak Père Diop.
Yow, ana ma.
Ñànku, tey di nga ma lekk mbaa ma lekk, wala nga rey ma wala ma rey la, ñànku. Xaalis bi su ma la ko naree jox, Yàlla naa tàkk nekkaat sondeel, ñànku. Waaye dangay dof. Ñii dofuñu ndax dañuy dof dof. Boo suma de ay arrangé nga ma tey daal, barke baaba.
Sénégal a neex a neex, suñu réew mi rekk a neex, ku fi ñëw ñu teeru la, réewu teraanga la.
Sénégal a neex a neex, suñu réew mi rekk a neex, ku fi ñëw ñu teeru la, réewu teraanga la.
Sénégal a neex a neex, suñu réew mi rekk a neex, ku fi ñëw ñu teeru la, réewu teraanga la.
Sénégal a neex a neex, suñu réew mi rekk a neex, ku fi ñëw ñu teeru la, réewu teraanga la.
Olof ba Pël ba, Joola ba Bambara, Tukulóor ba Soose ba, xeet yépp benn lañ.
Macha Allah, amatina solo. Mu nekk loo xam ni sketch la boo xam ni wàññi stress lañ ci jublu. Ak bu ngeen ko seetaanee carrément, bàyyi ci xel tamit, message dina ci jàll. Mu nekk loo xam ni lu ama am solo la. Fii lay xewee ci thiénabatv.com. Ñuy jaajëfal artistes yooyu nga xam ni ñoom ñëpp ku nekk jàpp na ci, ak équipe technique bi nga xamee ni ñoom ñooy ànd ak ñoom, filmer leen loolu, defar ko ba mu baax, ñëw jox leen ko. Jaajëfal tamit ñi nga xam ne ubbil nañ leen seeni kër, macha Allah, ñuy tourner fa théâtre yooyu ba ñu mën koo gis. Ku ci mel ni soxna Maguette Guèye, macha Allah, baax yaay, ñu ngi koy jaajëfal ci taxawaay yu am solo yi. Waaye jaajëfal tamit Baye Khalifa Sarr fii ci Thiénaba TV ci yaatal gi mu yaatal xale yi ba loolu yëpp mën a sotti. Jaajëfal xale yi nga xamee ni tamit ñoom ñoo koy tourner, muy équipe technique bi, Talla Sarr, Khalifa Ndiaye, Modou Fall ak képp koo xam ni jàpp nga si de près ou de loin. Kon seen émission bii di Ndogu li tey noonu lañ leen andiloon, mu nekk loo xam ni lu am am solo la, xewoon fii ci seen émission Ndogu li tey ci samedi 9 fan ci weeru avril 2022. Ca ponk bu njëkk ba ñëw nañu ak yéen ci rubrique gu daara yi, ànd ak Serigne Mouhamadou Rokhaya Seck, mu fàttali ñu histoire Thiénaba, fàttali ñu waale Thiénaba ak daara dan la lëkkaloo. Macha Allah, mu nekk cosaan boo xam ni cosaan bu yàgg la, dale ko ci maam Chérif mi nga xam ni moom mooy suñu maam, macha Allah. Bi ñu jógee ci daara yi dem ci fàttaliku, ànd ak Baye Bëkkëri Ñang mi nga xam ne moo nekkoon Kër Ndiaga Sarr, nekkoon foofu ab xalifa ci liggéey bu mag bi mu liggéey. Jóge ci loolu dem ci naafila. Naafile ànd nañ ci ak imam Serigne Gora, mu fàttali ñu naafile bis bi. Ñëw ci ganu bis bi tamit, macha Allah, gis ngeen grand ndogu ñoom la ñu dalaloon, mooy def te Yàlla tax, ñu def loo xam ne lu ama am solo la. Bañ ca jógee ñu dem ci wàllu culture. Wàllu culture ñu ànd ak ñañ ci daan àndal, muy kër chef de quartier ak koor gi, ñu indil ñu lu ama am solo loo xam ni fii la xewee ci Thiénaba TV. Kon ponk yooyu lañ leen indiloon tey ci Thiénaba TV ci seen émission Ndogu li. Ma fàttali leen ni tey ci samedi ji, 9 fan ci weeru avril 2022, mu nekk lu ama am solo loo xam ni fii lay xewee. Xam naa ni delluwaat rek, soññiwaat suñu mbokku njawee ni leen koor gi li ci des bareetul, ñu ngi dem ndànk-ndànk nag, nañu muñ rek. Macha Allah, Ablaye Diaw depuis Kër Maysa ak Modou Fall Diaw ak waa Njaween yëpp, ah, bàyyiwuma kenn, macha Allah, ñoom ñëpp rek nañu muñ, def ndànk-ndànk rek, koor gi léegi léegi bu soobee Yàlla. Ay ñoom Cheikh Diaw, ñoom ñëpp, léegi koor gi jeex bu soobee Yàlla. Kon ñu ngi àndoon ci équipe technique bi tey ak Omar Fall comme caméraman, macha Allah, wala stagiaire caméraman nekk fii ci Thiénaba TV, àndoon ak Soxna Koddu, moom tamit di caméra woman, moom moo nekkoon ci technique bi tey. Ñu àndoon ak Alpha Ibrahima Sarr ak Talla Sarr ci lumière bi. Joxante dig daje suba ci dimanche ji, incha Allah, ci waxtu wi bu jotee rek ñu ñëw ak yéen seen émission Ndogu li. Moussa Ndiame Gueye moo àndoon ak yéen. Jàmm, xéewal ak sutura, Yàlla na Yàlla def ko Moussa Wane baawaan ci Thiénaba ak li ko wër. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Jàmma neex, jàmma neex, jàmma neex, ñun moom la ñu ñaan.
Jàmma neex.
Moom dafa neex.
Jàmma neex.
Sida neex.
Jàmma neex, ñun moom la ñu ñaan.
Jàmm rekk a jara ut.
Ni jara ut.
Ku fi indi ay danga rus.